Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, kii day laaj mu ne Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci tukki bi am na ak gaynde gu ñu ko boole loon, muy laaj lan mooy histoire bi. Ni ko noonu tamit am na aw nag bu ñu ko boole loon, muy laaj moom it lan mooy histoire bi, naka la demee. Jërëjëf.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, waaw, boole nañ ko ak gaynde fii ci Ndar. Ñaareel bi itam mooy am na xew-xew bu doxoon digganteem ak nag. Loola du ceega ne dañ ko booleeg nag wi, waaye day mbir mu tombe. Am na leneen lu ko ñetteel sax, mooy ay xaj. Te loolu ci biir géej gi la woon, ci Mayomba. Gaynde gi dañ ko loué, dafa am ko ko moomoon doon ko yar ci biir jardin wam. Tubaab yi loué ko ci moom 3 fan, bàyyi ko biir Ndar noonu, tëj ko ci benn nekk. Bi nga xamee ne jàpp nañ sëriñ bi ba mu àgg ci seeni loxo ca bureau politique ba ca Ndar, ñu bëggoon daal koy liquider benn yoon, rey ko foofa ca Ndar. Su ko defee ay rumeur lay doon, ñi naan des na Ndar, ñi naan dem na, kenn du xamaat ci mbiram dara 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 lu leer. Loolu moo tax bi ñu ko attee ci 1895, ne ko dañoo wax ne yow da ngay dajale ay ngànnaay, waaye muy tontu tontu yu dëgër. Bi àtte bi jeexee nag, ci la gouverneur décidé ñu boole ko ak benn gendarme. Gendarme bi daal di wàcc ak moom wutali fa gaynde ga ne. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nettali na ko boppam sax, sant na ci Yàlla ba wax ne waliya laa nal asadu, gaynde ga nooyal na ma. Léeg-léeg itam mu junj ko ci lim naan wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajaamiha, wax na taxuri, wax na talini, fi ajaamiha talini. Gendarme bi mu ko yóbboo ba jub fi gaynde gi nekk, dafa rocceeku moom jiital ko. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bi ma jubee bunt bi gaynde gi nekk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ma néeg bii gaynde moo fi ne, waaye da ngay xaar tuuti ma jiitu la. Bi Sëñ Tuubaa nee na bi ma taxawee di xaar yonent bi jiitu, nee na gendarme mi ngi naan ma demal, xanaa da nga ragal dee, waaye nee na xamut li ma xam. Waaye nee na bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam duggee ci néeg bi gaynde gi ne, gaynde gi nee na jotuma gis, waaye yonent bi la gis, dal di nooy bóof ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dal di bóof ci wetu sëriñ bi. Sëriñ bi nag bi mu duggee gisut gaynde, moom dafa daal di kabbar, julli na foofa ñaari rakka yoo xam ne tere na ca Baqara ak Al Imran. Too bi dañ koy natt ci 45 minutes. Bi mu sëlmalee ci la doog a yëg ne gaynde gaa ngi ci wetam. Ci noonu wax nañ ne gaynde gi dafa tëb, mu tëbee wax nañ si Musaa Ka sax dafa wax ne mu xontu gaynde ga mburub tàndarma. Bi mu tëbee dafa génn ci bitti, rey gendarme bi ko indi woon. Bi muy bëgg a jàll ci la tubaab bi taxaw ci kaw jardin bi, ca kaw kaw, tiire ko ñaari bali fetal, gaynde ga daal koy rey. Ñuy bañ nag histoire boobu siiw ba tax ñu gaaw gaaw jëlee sëñ bi Ndar indi ko Gànnaar, indi ko Dakar. Bu dee nag wa, nag wi moom du luñ ko booleel sax, waaye xam nga bato yi, loolu mi ngi am ba léegi, bato yi féeri yi dañ ci daan dugalaale jur gi. Boo demee Gàmbi da nga ko gis. Léegi nag ci biir jur gañ fa dugaloon, da cee am nag woo xam dafa rëcce ca jur ga, fekk sëriñ baa ngi ci óolu bato bi, daal di tëb wuti ko. Bi mu ko wut see nag, tubaab yi jéemu ñoo dox diggante sëriñ bi ak nag wi, waaye dañoo toog di seetaan, di reetaan am mbégte. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na bi ko nag wi wut see, Seydina Jibril dana ko fëkkit sànni. Bu ko dee bi mu ko sànnee, dafa nag wi dafa mel dafa naaw, dafa mel dafa naaw daal. Seydina Jibril da ko sànni. Loolu sëriñ bi mu ko nettali waat ca Gànnaar, am na naar bu ko laaj ne ko nag wa bi ko Seydina Jibril sànnee fu mu dal? Sëriñ Tuubaa ne ko dal na fa soob Yàlla. Noonu la diggante nag wi ak gaynde gi demee. Bu dee xaj ya moom, benn waaye ko indi woon ca moom xeeti xaj yooyu sax na may di yar. Ata bi kilaabin qasidin maxwa qattihi fa qarraqaha bin nari masul kawaxidi. Xaj ya, sëñ bi ne ko, dafa wax waa ji ne ko teel sa xaj yi mu daal sama mbind mi. Waa ji loolu naqari ko tax mu xiital xaj ci comme mbindum sëñ bi.
Waaye sëñ bi wax nañu dafa sëpp ci daa ji mu yoroon, wiccax ko benn xaj, xaj ba dafa tàkk ba taalaale yeneen xaj ya. Ci tënk dañuy bañ mu gudd, wallahu taala alam.